Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nazir. Ñi ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di julliwaat ci Yonent bi alayhi salaam, di yàgg ñaanal suñu waajur yi, Yàlla xetti leen xare àjjana, di looloo njukkal suñu kilifa ga, suñu sëriñ ba, Baye Abdou Rasulullahi Jigal, di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla xettali ko, bàyyi ko mu dëgg Xaadim Rasul ilaa yawmal xiyaam ci barke Alxuraan. Man la Cheikh Ibrahima Diop, di président des promoteurs et terrassiers du Sénégal, di directeur général bu EGCPI, di directeur général aussi bu ASEMT, ñu may surnommé aussi le médiateur social. Waaw, xam nga, médiateur social, damay wax ni tuddeewuma ko sama bopp, mais askanu Sénégal ñoom ñoo ma ko tuddee. Parce que boo xoolee en 2011, les militaires invalides bi ñu bëggee taal seen bopp, dama leen dem seeti par le canal de leur président Issa. May santaat Yàlla bu baax nag foofu ak kii nga xam ne mooy Lat Diop, nga xam ne tey nommé nañ ko mooy directeur LONASE. Ci ñoom laa jaar ba gis les militaires invalides. May santaat Yàlla bu baax nag, di jaale waale le professeur Moustapha Sourang, nga xam ne man sama xarit la woon, sama confident la woon. Ñu bëri xam nañ ko, mu nekkoon jullit akkan, nekkoon nit ku maandu, nekkoon nit ku teey. Li ma gën a marqué ci moom nag, ndax benn yoon dañuy waxtaan, mu ne ma: "Cheikh Ibrahima, bu fekkee mës naa jël dërëmu état, su may dugg sama oto, Yàlla naa accidenté." Ma koy ñaane Yàlla ci kattanam, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla bàyyi ko mu dëkk ak maamam Xaadim Rasul bi barkat Seydina Muhammad alayhi salaam. Militaire invalide yooyu, man maa leen jëloon yóbbu leen Touba ci sëñ Sidil Maxtaar. Bi ma demee waxtaan ak moom, sëñ bi ñaan leen ñu bàyyi. Bi ñu ñëwee lañu professeur Moustapha Sourang recevoir, boole ñoog le premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye la woon ci période boobu, mu boole nag le ministre de la justice, des forces armées Bécaye Diop, mu boole ñaak le haut conseil, le haut commandant de la gendarmerie nationale, mu recevoir ñu. Ci la ñu président recevoir Ablaye Wade un dimanche 3 avril. Loolu moom histoire marqué na ko. Keroog bi ñu fa demee aussi, lépp lu ñu bëggoon suñu borom def na ko. Sinistré yi bi mu amee aussi, promoteurs yi dañoo dajale jël 38 parcelles maye ko ngir dimbale population bi. En 2014, grève enseignants yi bi mu amee, may remercier waale bu baax Dame Mbodj ak ñi mu àndal yëpp, waa Kisem yeeg tout le monde. Man maa leen jël yóbbu leen ci sëñ Sidi Maxtaar. Sëñ Sidi Maxtaar ñaan leen ñu bàyyi seen grève. Ba bi ñu ñëwee, le député, honorable député Moustapha Cissé Lo recevoir ñu, ñu koy ñaanal Yàlla mu baax aussi, mu nekk nit ku dëggu, nit ku gore, mu recevoir ñu, waxtaan ak ñun ba enseignants yi juboo ak état du Sénégal, ñu signé un accord en 2014. Boo xoolee jigéenu siyaasi ak waa Icotaf bi ñu bëggee taal seen bopp, mën la fa sëñ Sidi Maxtaar yónni, ma dem waxtaan ak ñoom, ñu bàyyi seen grève. Gis nga grève SYTJUST bi passé aussi en 2018 bi mu amee, man maay waxtaan ak le président Aya, ma koy ñaanal, di ko remercier, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla taxawu, doon di rencontrer aussi, di wax ak le directeur du cabinet d'alors bu Ismaïla Madior Fall, ñu koy wax Maysa, di waxtaan ak le ministre Ismaïla Madior, ba Yàlla def accord am entre ñoom ak état du Sénégal, bañ signé un accord. Boo xoolee sax actuellement nii, ñoom loolu la ñuy grève, parce que accord yooyu la ñuy wax ne nañ ko appliquer. Donc ma leen di ñaanal Yàlla bu baax ñoom ñëpp. Donc looloo tax nit ñi di ma woowee le médiateur social. May wax ni aussi loolu ma ci def yëpp, mosuma ci am félicitation état du Sénégal, wutuma ko si aussi, doxuma ko ci, parce que dama ne Yàlla, dama lay ñaan li ma dox nii, bu fekkee nangul nga ma ko, dencal ma ko ba yow man xiyam, képp ku wax laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah nga dugal ko àjjana. Loolu laa si jaayante, loolu tax ñu may wax le médiateur social. Waaw, xam nga, man je suis le président des promoteurs et terrassiers du Sénégal. En même temps aussi, je dirige deux entreprises. Benn bi, c'est spécialisé dans l'immobilier. Xam nga, immobilier nag, boo ko déggee, dafa bëri ay façon, dafa bëri ay facettes aussi. Am na ñoo xam ne ñoom dañ dem rek ci gérance maison, affaire yooyu noonu quoi. Mooy da ngay am sa kër, tabax ko ba pare, dénk leen ko, ñu gérer la ko, louer ko chaque fin du mois, nga def ak ñoom contrat. Ñoom lu ñu la louer am nañ ci avantage, benn pourcentage. Nga gis ñu promoteur yoo xam ne nii ñoom dañ spécialisé ci affaire terrassement ak lotissement. Da ngay am sa terrain, soit nga nekk mairie wala nga nekk personne individuelle, am sa suuf, signé ak ñoom contrat, ñu defal la terrassement bi, borné la, nga fay leen en nature wala nga fay leen en espace. Am yeneen promoteur yoo xam ne ñoom dañ spécialisé wu ci construction, nga xam ne ñoom dañuy collaborer ak l'état du Sénégal, des fois état bi jox leen suuf, ñu tabax ay kër joxe. Donc xam nga, immobilier moom dafa bëri ay facettes yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci biir. Mais aussi dañ ci gis ci ay problèmes yu dul jeex aussi am na ci quoi, bu fekkee dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Xam nga, foncier nag ci côté Mbao bi aussi dafa nekk lu compliqué. Mais de fait que vendredi passé dañ def réunion ñun avec les familles Thiombane et consorts ak ñi ko seq yépp. May ñaanalaale foofu Jabel Thiombane, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, di ñaanal maître Pape Bassel, Yàlla na Yàlla xettali ko, di ñaanal Ndiaga Sarr Thiombane nga xam ne moo remplacé Jabel ak ñi fi nekk noonu ñëpp. Dañoo def réunion avec les avocats, ñu ne à partir de maintenant Avocats yi rek ñoom ñooy wax ci affaire foncier au niveau de Mbao, notamment maître Youssou Camara, maître Bamar, maître Diallo ak maître Ousmane Thiam. Donc actuellement affaire Mbao moom léegi ñoom rek ñoo ciy wax. Waaye nag ñun toujours rek ñi ngi remercier autorités yi nga xam ne jàpp nañ ci ak bonne volonté yi nga xam ne jàpp nañ ci ba mbir mi di sotti actuellement, muy notamment le gouverneur de Dakar, le directeur de la DSCOS Sabouri Ndiaye, Mame Boye Diao, le ministre de l'Économie des Finances, le président de la République ak ñëpp ñoo xam ne dox nañ ci ba mbir mi sotti. Vraiment ñun moom suñ cant ju jóg ci ñoom ilaa yawmal xiyam. Xam nga l'extension de Grand Mbao et de Petit Mbao, man affaire Petit Mbao bi, extension Petit Mbao bi, man maa ko defar au temps de Daour Niang Ndiaye, parce que ci Demba Seck lañ ko commencé woon, eggalee ko ci Daour Niang Ndiaye. Comme naan nga vieux Amadou Tall moom laa joxoon terrassement bi, benn vieux bu ñuy wax Maguette Dieye moom moo ko terrassé ba mu egg. Ñoo ko ñoom Pa Manaaf, ma leen ñaanal Yàlla na Yàlla xare leen àjjana, ñoom le maître Babacar Kane enseignant, ñoom ñëpp fa lañ amoon ay terrain. Donc loolu man maa ko liggéey ba mu egg, xam nga, muy l'extension Petit Mbao. Comme naan nga foofu nag dañ amoon un décret présidentiel boo xam ne moom maye woon Grand Mbao, maye Petit Mbao, mais dans la limite. Boo xoolee décret bi li mu bindoon, dafa def la limite du TF 246, génne ay kii décret, génne ay limites aussi ci Grand Mbao, Petit Mbao. Par la suite lañ créé l'extension de Kër Mbaye Fall. Donc yooyu yëpp nag Demba Seck la fekkoon, mu teg ko ci loxo Mbaye Pouye, parce que Demba Seck était le maire de la ville de Pikine, mu tegoon ci loxo Mbaye Pouye. Après le Daour Niang Ndiaye ñëw, mais l'essentiel foofu noonu la demee woon. Extension yi bi ñu koy créé nag, c'était pour les trois populations là. Donc waa Mbao jotoon nañ seen bos, waa Kër Mbaye Fall jot nañ seen bos, waa Petit Mbao jot nañ seen bos, waa Kamb rek ñoo jotul woon seen bos. Donc loolu moom mooy dëgg. Léegi lu boo gisee nag suuf si encore foofu, boo gisee lan moo tax suuf si foofu léegi di am inondation, parce que dex moo fa nekkoon bu mag. Dex bi dañ ko bàyyi woon foofu mu en place, mais malheureusement dañ dem ba ci biir am ñoo xam ne dañ ñëw sëkk dex bi. Mais dex bi bi nga ko sëkkee léegi ndox mi dootul dem géej. Léegi ndox moom nag nga xam ne léegi ci suuf lay des, moom mooy éparpillé du dugg ci kër gi. Loolu tax inondation di fa am tout le temps et c'est malheureux, et puis dañ koy déplorer tout le temps. Gestion terrain, surtout le domaine national, loolu ci maire la incombé, loolu ci loxo maire la nekk. Donc kenn waru fa def dara te maire yëgu ko. Bu fekkee dañuy wax ne dëgg rek laa wax, lépp loo xam ne dafa jëm ci domaine national, ci bu ñu koy def ci terrain, di ko def ci ab localité, maire bi moom moo si compétent d'abord, parce que il faut mu joxe ci ay AVM, il faut mu def ci li mu ci war a def. Man nag dama xamul gars yi fan lañ jaar ba ñëw sëkk dex gi nga xam ne moo fa nekkoon. Autorité yëpp gis ko, ñëpp ci ko seetaan ba affaire bi toll fii actuellement ba muy taawal kër jaamu. Te xam nga li gën a graaw, affaire bu amee rek état bi la ñuy wax. Donc dañuy tooñ état bi, parce que ay nit, ay individuel ñoo ñëw sëkk ko. Léegi ñi ko sëkk nañ leen wax ñoom liñ fan lañ ko teg ba sëkk ko, ak bañ ko sëkkee te kër ya bañ ko defee, ku defar kayit yi ak ñan lañ ko jox. Loolu nag nañ leen ko laaj ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Yaakaar naa bu ñu ko laajee dinañ si indi ay éclaircissement yu leer. Waaw, xam nga loolu benn moment loolu les sinistrés de Mbao lañ ko tuddoon, parce que les sinistrés bi de Mbao bi mu amee mooy ñi nga xam ne nii même dëkk Kambo aussi, parce que Kambo bu ñu fàtte ne ZAC bi dafa ñëw fekkoon ne ay lotissement yoo xam ne gars yi defoon nañ ko ba waa borom tool yi joxoon ko ay nit yu bëri, état bi ñëw jël ko ñu jox ko ñeneen. Léegi loolu ba amee, gars yi dajaloo en collectif. Bi ñu dajalee en collectif, ñu tijjal leen les sinistrés de Mbao, ñu joxoon leen ay terrain au niveau de Njaxiraat. Mais Njaxiraat bi ñu koy def, dafa am benn famille bu ñu tuddee la famille Ngagne Faye. May remercier au passage Cheikh Faye ak Jibril, nga xam ne ñoom ñëpp ñoom ñoo si doon dox. Comme naan nga xam ne loolu ñoom bi ñu ko defee, ñu yóbbu leen Njaxiraat. Mais Njaxiraat fi ñu leen yóbbu, malheureusement, parce que c'est vrai ñoom amoon nañ ci seen maam moo ko moomoon, ba amoon nañ ci réquisition. Mais xam nga en 1960 état bi dafa créé terrain du domaine national. Ñi nga xamoon amoon nañ titre yëpp titré wuñ ko, loolu état bi daf ko jël versé ko dans le domaine national. Donc à un certain moment donné, la commune de Sangalkam dafa des lotissements. Donc ñoom aussi famille bi am si ñoo xam ne dañu génnoon dem wut ci ay délibération à leur nom bañ defoon ci lotissement. Mais malheureusement ñee bi ñu ñëwee dañ fekk ne Sangalkam dafa ay lotissement ba jox ko ay nit ba pare, ba ñooñu amoon ay kayit. Léegi ñoom bi ñu ñëwee dem au domaine, gars yi dafa leen ay notification. Man personnellement am naa ci, parce que man wax naa la Kamb laa dëkk, notification yi am naa ci. Mais ba tey nii kenn du la wax ni fii la sama parcelle nekk, parce que bañ ko defee aussi la population de Ndiakhirate dañ s'opposé wu, mooy ñi nga xam ne amoon nañ fa ay terrain, ils sont opposés sur ça. Léegi ñoom ñu jaaraat ci suuf, signé waat un protocole d'accord avec la famille Ngagne Faye. Bi ñu signé la famille Ngagne Faye, ñu jël leen ci Bertrand bi 1975 bi, ñu affecté leen fa, joxal leen fa yeneen terrain foofu. Mais foofu aussi ci problème la jëm, parce que protocole d'accord bi nga xam ne moom lañ signé ak la famille Ngagne Faye ak li nga xam ne moom la les habitants de les sinistrés de Mbao waroon am, comme naan nga daf ci am loo xam ne nii famille ba tey jotuñu seen yëf. Man li may wax ni je parle en connaissance de cause, parce que Cheikh Faye sama xarit la, damay liggéey ak moom ci lu bëri, xam nga, d'ailleurs di jouer médiation aussi ci seen biir famille. Donc foofu damay ñaanaat foofu noonu muy les sinistrés de Mbao, bu ñu bëggee foofu aboutir, Nañ jëm seetuwaat la famille Cheikh Faye, nga xam ne lépp loo xam ne dañ ko war a régler ak ñoom, ñu régler ko. Pourcentage bi nga xam ne moom lañ signé woon ak ñoom, ñu mën ko defar, respecté ko. Su ko defee ñeneen ñi ñuy jox, ñun waa Kamba amoon nañ 100 parcelles foofu yoo xam ne les sinistrés ñoo ñu ko joxoon, mais ba tey ne amul kenn koy taxaw ne la sama parcelle fii la nekk. Donc loolu moom am na ci bu baax. Loolu nag gars yi dañu war a taxaw régler ko une bonne fois pour tout, mu jeex. Même buñ ko xamee, kenn du leen sama parcelle ngi nii, parce que déjà bu dee Bertrand bi la, terrassé guñ ko, borné guñ ko, kon kooku fi mënu fa def identification. Bu fekkee Njaxeraat bi la, la même chose, benn partie bi lañ terrassé woon, beneen partie bi kenn terrassé ko, te foofu am na ñu ko occupé, am na ñu fa amoon. Donc foofu aussi kenn du la mën a wax ni sama terrain ngi nii. Donc li nga wax noonu, loolu moo am. Këyit moom am nga ko, mais mënoo wax ni sama parcelle fii la nekk. Waaw, xam nga loolu moom du mu ci mën a sori bu baax, parce que xam nga Mamadou Seck sama grand frère la, sama mag la, sama xarit la, bien vrai que gëj naa ko gis yàgg na, mais il me connaît très bien, je le connais très bien, parce que on s'est connu depuis les temps très difficiles. Bon, Cheikh Thiam aussi, c'est mon frère à moi, sama mbokku taalibe la, ñoo bokk sëriñ et tout, sama xarit la, xam naa leen bu baax a baax. Mais dama wax ne affaire mbooloo, mbooloo moo ko yore. Mën naa am une équipe dirigeante nag, mais une équipe dirigeante aussi mënul des ci ñaari nit. Loolu moom mooy dëgg. Comment nga? Parce que je pense que bu ñu jëloon ñu dëkk Kamb boole ci, dëkk ñu Grand Mbao boole ci, jël ñu dëkk Petit Mbao boole ci, jël ñu dëkk Kër Mbaye Fall boole ci, affaire bi dina gën a leer te lu ñuy seq nañ ko xam. Mais nag affaire mbooloo, bu fekkee ñaari nit rek ñoo ko bëgg a yor, bëgg ko doxal, mais tôt ou tard day am ay problème. Loolu moom c'est la réalité. Xam nga foofu noonu, wax naa la léegi ne maire sama xarit la. Donc moom politique gu ko xam ni mu koy doxalee ba moo ko xam. Mais li ma xam ba xam ko ci mooy forêt classée Mbao moom dafa nekk loo xam ne ñun ñëpp dañ ko war a aar, dañ ko war a protéger. Je reconnais terre bi fa la jaar, utilité cause publique la, loolu kenn mënu ci dara. Comme nga xam nga le naufragé fa lañ leen denc, utilité publique la, kenn mënu ko, kenn du ko kaas. Pikine aussi bu ñu demee ba gis na ñoom amatuñ APH bi. Pikine aussi bu ñu demee ba xam ne amatuñ cimetière fenn, parce que boo xoolee cimetière Pikine yi fees nañ. Te gis nga nit ki, man li may préconiser, gis nga Pikine googu aussi cimetière bi nañ naa la jox benn confidence foofu. La famille Tall ñoom ñoo moomoon côté bopp. Man maa defoon protocole d'accord en 2002 avec la ville de Pikine ak le maire d'arrondissement bi nekkoon foofu, ñu koy wax Pape Gora Thiam. Ñun projet de lotissement bi ñu defoon, defoon nañ ci extension cimetière Pikine pour 2 hectares. Mais malheureusement gars yi dañ jëm ba ci biir, ñun ñi nga xam ne ñoo ko sonn ci, ñu seppi ci suñu loxo ba mu set, dem jox ko ñeneen ñu liggéey ko, dindi 2 hectares yi ñu fa defoon par extension cimetière Pikine bi. Loolu ñoom ñoo ko xam. Il se peut li ñu bëggoon def ñun nanguwuñ ko woon, moo tax ñu écarté ñu si.
Nan la ñu bëggoon def?
Bon, loolu bëgguma ci xuus trop, mais li ma leer ba leer mooy 2 hectares yi ñuy defoon pour extension cimetière Pikine bi, loolu moom gars yi dañ ko dindi en fin de compte, bàyyi cimetière ba fa ma yemoon. Moo tax gis nga li ci xew. Léegi nag, de fait que Pikine amatul cimetière, dégg naa ñuy wax ni Guédiawaye aussi créé nañ fa 10 hectares pour def ko cimetière. Forêt bi aussi, je reconnais et je comprends, parce que forêt bi mooy poumon vert u Dakar. Mais gis nga fi ñuy rob nit sa waay, loolu aussi priorité la. Donc dama bëgg a xool ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite, muy la ville de Pikine, le maire de Mbao, le ministre de l'environnement, ñun ñëpp sa waay ci suuf si la ñu jëm. Mu neex ñu mu naqar ni bés dina ñëw ñu gas ba mu xool, dugal ñu ci bis ci suuf, wan ñu ginnaaw dem si ñoon. Dénoncé naa ko temps bi ñuy miiree les cimetières de Kamb, ma ne leen dañ waroon jël lu bëri ba pare ci forêt bi doo ko clôturer, parce que boo ko xoolee, boo ko xasee clôturer, amatoo feneen foo mën a def pour jëlaat ci forêt bi. Xam nga loolu yëpp c'est politique, sëñ bi. Man dama wax ne nag cimetière ay politique jaru ko si, parce que cimetière Kamb yooyu ñun ñoo ko doon bay, ñun ñoo ko goroon. Man mii di wax ak yow bokk naa ci ak ñoom Momar Fall, ñoom Serigne Diaw, suñu grand yu mel ni Cheikh Diaw, ay grand lokot, ñun ñoo ko doon bay chaque année, ñun ñoo ko créé, comme naan nga yaatal ko ba mu yaatu. Par la suite la ñu wax ak waa Eaux et Forêts bañ nangu ñu accepté ñu une extension. Donc bu toogee ba léegi ñu ne dañuy ñëw di clôturer cimetière yi, li am na woon nañ beneen priorité mooy au moins ñu def fa morgue. Comme nag bu ñu fa defee morgue, dugal fa ay lampes et tout yooyu, may remercier le maire aussi, dégg naa jël initiative ba mi ngi koy defar lampe yi moom, dégg naa dugal na ko fa. Waaw, ak chambre gardien bi, dégg yooyu yëpp, dégg naa maire actuellement mi ngi si pour def ko. Mais ay affaire porte yooyu, xam naa ne kii tabax chambre dina fa def buntu, parce que loolu nekkul priorité.
Ministre bi moo koy cukk muy liggéey.
Non, loolu yëpp mën na, xam nga ñoom di fekk ñoom ay rivalité leen, comme naa nga ñoom ñëpp ay rivalité leen. Li ma jaaxal nag, ñoom ñëpp Macky Sall mooy seen moom lañ yaakaar, parce que ñoom ñëpp ils se disent que ni ci parti Macky Sall lañ bokk. Abdou Karim Sall, comme naa nga ci parti Macky Sall la bokk, kee créé na gëm na sa bopp ba pare dem fekk ji Macky Sall, comme naa nga. Donc ma yaakaar ni ñoom ñëpp buñ bokkee benn président, lañ ñu waroon def mooy s'unir seen doole. Kii c'est le maire de Mbao, kii c'est un ministre de la République, au moins mën na am lu mu apporter commune bi. Maire bi aussi bu soxlaa dara mu dem seet ko, parce que ñun lu ñu intéressé waaye mooy naka la ñuy def ba Mbao développé. Mais seen tiraillement yooyu, seen querelle yooyu, ñun ça ne nous lie pas, comme naa nga. Te bu ñu waxantee dëgg nag, ñoom defuñu fa lu ñu fa deful ñun, comme nga. Te ñoom bi ñu koy def ay autorité leen d'abord. Li ñu am, population bi ñoo ko moom. Muy le maire, il a les biens de la population de Mbao, muy le ministre, il a les biens de la population du Sénégal. Kon ñoom li dañoo toog ba am doog fa def. Ñun nag bañ fay def di fa def suñu doole boobu amuñu dara.
Kon ñu war a xam ne ëppaluñ fa dara, mais seen affaire politique yooyu ñu jël ko teg ko ci suuf te xam ne ñi ngi lor population bi aussi, parce que bu fekkee kii day defar, kii di yàq, mais fu ñu jëm du sotti. Comme nag cimetière affaire utilité publique la. Man bu ma gisee ne amatuñ fenn fu ñu denc sa waay, forêt bi moo fi sës. Pikine nag Mbao yëpp benn la, parce que ñun ñëpp ay mbokk lañ, ñun ñëpp ay habitants la, ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu nekk.
Pikine, c'est la ville mère.
C'est la ville mère, comme nga. Donc bu ñu gisee ne possibilité la, armée rek moo tax ñu ko fay def, man gisuma ci inconvénient. Li ñuy bañ kay mooy ñu ne armée lañ fay def, def fa leneen wala ñu jox ay nit. Loolu moom mënul nekk. Comme nag si problème mu titre foncier yooyu ngay wax, nee nga quatre titres fonciers la, xaw ma cinq, trois yi def nañ ko ci ay tur, benn bi ñu ne inconnu la. Bu fekkee TF d'état la, état bi am na droit jox ko koo neex. Mais bu fekkee ne dañ ne c'est un bien de la mairie de Mbao, ça mairie bi moom mooy ciy décider. Bu fekkee teeni la aussi, mairie bi moo ciy décider, parce que mairie bi mooy woote conseil bi, ñu def une délibération, attribuer ko. Mais bu fekkee ne TF d'état la, état bi si boppam am nañ droit jox ko ku ko neex. Kooku nag bu ko jëlee ba pare, pour mu def fa dara, il faut mu saisir le maire pour am une autorisation de construire. Te xam nga titre aussi moom, bu ñu ko attribuer nit, il faut mu am tur. Mais inconnu moom, bu ñu ko waxee moom, am na lu nekk si ginnaaw, parce que titre foncier duñ ci bind inconnu, dans ce cas amul propriété.
Suñu xoolee décret bi en 1993 la génn ba de nos jours, ñu bàyyi ba léegi di si wax.
Waaw, xam nga décret moom, décret présidentiel, bu ko président bu defee, quelle que soit la durée, seul yaakaar naa Cour suprême wala Conseil d'état ñoom ñoo am droit wax ci. Xam nga un décret présidentiel moom, mais xam nga souvent aussi dëkk bi dafa am loo xam ne gars yi dañ koy def te di induire en erreur le président de la République. Xam lan moo tax ma wax la ko, sëñ bi? Parce que da ngay ñëw tey ñu ne dañuy titre benn site. Léegi les agences des domaines, les services des domaines, au lieu que ñu dem sur le site, comme nan nga def descente foofu, xool lan moo fa am déjà, xam les existants et tout, nga xam ne bu ñuy signer, bu ñu koy immatriculer, dinañ jël tenir loolu en considération. Mais gars yi dañuy ñëw toog seen i bureau, créer ay titres yoo xam ne nii, yóbbu ko ci président, président def ci un décret. Malheureusement ki ñu ko attribué, bu demee foofu noonu fekk fa ñeneen ñoo xam ne nekk nañ fa depuis belle lurette. Donc loolu ça pose problème aussi. Donc loolu aussi il faut ñu xoolaat ko. Mais nag xam nga loolu dama ciy remercier la DSCOS, di remercier notamment le directeur de la DSCOS Sabouri, parce que moom lorsque mu ñëw ba léegi nii, yooyu yëpp actuellement boo xoolee mi ngi wàññeeku au niveau du Sénégal, parce que daf koy suivre de pas à pas, di ko xool de pas à pas, ba actuellement nii président gën ñu ko dooleel. Ñuy remercier aussi foofu le président, parce que ñun on l'avait écrit, le président de la République, sur les bienfaits de la DSCOS. DSCOS ni ñuy dimbalee propriétaires yi, ni ñuy dimbalee population yi. Ñu ciy sant Yàlla bu baax, parce que mën nañu wax ne loolu directeur, loolu président dégg na ko ba defal na décret le directeur de la DSCOS. Actuellement nii commission ba fa, avant ñuy def commission, dañ koy yónnee dossier yi à 15 jours, mu xool ko, joxe ci ay avis ba pare. Autorisation de lotir, avant muy génn, dañ koy consulter, mu joxe ci ay avis ba pare. Parce que ça, il faut ñu xam ne suuf si aussi population bi ñoo ko moom. Waaw, mooy li ma la xam nga TF d'état la, parce que boo xoolee boobu noonu, état bi daf ko créé, moo nekk la ZAC de Mbao. Ci leen joxe ay waa Satar, joxe def ci ay îlot, jox ci waa Sosidac, jox ci waa SPS, joxe ci, joxe ci, joxe ci. Malheureusement bi ñu ko créé nag, li nga xam ne moom la ñu doon njëkkoon def mooy population autochtone yi nga xam ne ñoo fa nekkoon, muy notamment waa Kamb, waa Tool Diaz, waa Grand Mbao, Petit Mbao, ñu jox leen fa. Loolu moo doon dëgg aussi avant ñu koy jox yeneen société, parce que ñooñu lañ fa def yëpp pour ay kër la. Mais du fait que état bi moo leen ko jox aussi, ñu am ay kayit yu leer nañ, mu nekk des TF d'état, immatriculé ko, def ko yëpp seen propriété, léegi kenn mënu ci dara. Sëñ Thiam nag dañ koy remercier foofu, ba nga xam ne moom am na xolu jullit ba ñaan waa DSCOS ne leen garaawul, ña fa nekkoon nañ leen bàyyi ñu continuer dëkk. Donc ñu koy ñaanal Yàlla te Yàlla dina ko fay aussi, parce que sa waay gis nga suuf si, wax ji lu muy bëri bëri, Yàlla moo wax ci sóoratu Yaasin ne maa leen tàggatal suuf si pour ngeen ci du ngeen dundee, di ci defar ay waruwaay. Mais doo gis kenn ku ne la sama wàll nii ci asamaan si. Xëccoo bi yëpp asamaan si bokku ci. Kenn du ne lii man maa ko moom ci asamaan si. Te ñu xam ne aussi lu mu yàgg-yàgg ci biir suuf si lañ ñuy delloo. Comme nga donc loolu nag c'est important. Donc bu la ko Yàlla joxee aussi, comme nga da ngay xam ne lii Yàlla moom moo la ko jox, nit ñi ñoo la ko attribué, état bi moom moo la ko jox. Mais état bi aussi li ñu koy ñaan mooy bu dematee bay jox benn personne étrangère wala benn nit mu koy attribué yenn suuf, nañ gëstu ndax foofu suuf yooyu ñen ñoo fa nekkoon ba pare, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Mais buñ fekkee kenn du xaj Sénégalais di jox Sénégalais nag, mais bu ñuy jox nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon, mais nañ leen jox ba pare, après nag bu desee ñu jox ñeneen. Man ci loolu laa gëm. Waaw, xam nga loolu lu koy waral souvent, parce que xam nga boo xoolee aussi suuf si, da ngay ñëw ci suuf fekk sa maam doon ko bay. Man boo demee Jolof am nañ fa suuf yu bëri, mais dama ma di ko xëccoo. Mais xam nga da ngay gis sa maam d'habitude day am suuf yoo xam ne daf ko doon bay. Comme naan nga sa baay juddu ñëw di bay suuf soosu, mu dem bàyyi leen fa, yéen ngeen nekk di ko bay. Léegi nañ dem ba à la fin suuf si dafa am valeur, léegi gars yi am ci yeneen projet yu ñu ci war a def. Mais xam nga bu fekkee ne lu mel ne ay délibération la, comme naan nga dama wax ni loolu maire bi moom mooy woote conseil. Bu ñu defee conseil ba pare, ñu délibéré jox ay nit ay suuf. Mais xam nga foofu bu fekkee état bi daf ko kii, maire bi daf koy def aussi, bu fekkoon ne amoon ñu fa am kayit, daf leen war a désaffecté. Bu fekkee ne amul ñu fa am kayit, Te moom mu leer ko ni ñii waa population ña fay bay seen i tool lañ aussi. Maire bi buy defar ñooñu la war a defal këyit, war a ko defaral keneen. Mais malheureusement nag, bu ñu defaree nit ba mu am këyitam, am délibération, dugal baayam, bu amee baayam ba pare, mais day demander décret présidentiel. Président bu defee décret bi nag, ci lay doog a mën a amee titre. Comme nga, mais loolu yëpp aussi bu ñu koy def, man collectivités yi ak maire yi laay gën a ñaaxaat ci loolu, que ne bu ñuy favoriser kenn di bàyyi seen population, parce que ñoom population bi ñoo leen fal, te c'est ça la réalité. Parce que nit bu fekkee amul këyit, comme nag moom mooy bay toolam, amul këyit, mais defal ko këyitam jox ko, loolu mooy jaadu te loolu mooy dëgg aussi. Mais mënoo jël fi nit kii bay, nga jël ko jox ko keneen, bàyyi ko moom toog di ko seenaan. Comme nag loolu mënu nekk, parce que ñun dal nañu au niveau de Diamniadio, dal nañu au niveau de Mounka Bambara. Nous, nous sommes des promoteurs. Da ngay ñëw signé ak maire bi un protocole d'accord, liggéey ba mu àgg, maire signé la sa attestation ne la fay naa la tant de parcelle, numéro bi, numéro bi, numéro bi, jaar suuf defal ay kayit jox ko ñeneen, mu nekk un problème. Dal ñu au niveau de Diamniadio, ñu liggéey ba pare depuis 2009, coopérative gendarmerie am fa, ñëpp am fa. État bi xëy titré ko. Biñ ko titré, ñu def ay démarches ba état bi ne nañ ko delloo ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon. Am ñeneen ñoo xam ne jaar nañ ci suuf dem gis receveur mu defal ay état saa ñu jël ay yëfi jàmbur di ko jaay. Te yooyu ñuy jaay, ñoom terrassé wuñ ko, borné wuñ ko. Xam nga loolu c'est compliqué et c'est difficile. Te ëllëg boo waxee ñu ne la gars yi ay client lañ, ay def nii, ay def nañ ñële. Te ñun li ñuy am, les promoteurs la, dañuy rey seen bopp. Sa waay da ngay jël sa alal ak alalu jàmbur yi def ko ci terrassement, def ko ci bornage. Te aussi may attirer attention foofu aussi autorités yi, parce que d'habitude promoteurs yi bu ñuy signé protocole d'accord maire yi, tout ce qui est délivrance, tout ce qui est autorisation de lotir, tout ce qui est autorisation de construire, dans le protocole d'accord dañuy wax ne c'est à la charge de la mairie. Promoteur bi, xam nga lan mooy nekk charge am? Terrassement, bornage, jeex na. Léegi nag yow mënoon ñëw def loolu ba pare, ñoom li ñu waroon def def ñu ko, ñu xëy bëgg la sippi la faute. Xam nga yooyu aussi ñu ciy attiré waat attention autorité bu baax, di leen wax ni nañ bàyyi xel ci loolu, parce que c'est important. Waaw, xam nga wax naa la maire sama xarit la, mais vraiment mosuma ko seeti. Je ne l'ai jamais demandé une audience. Non, de mus dama lay wax dëgg rek te Yàlla tax. Mosuma ko seeti, mosu ko solliciter, mosuma ko demander service. Il a entouré par mes amis, mes frères. Ku si mel ni Ali Samb, sama rakk la, xam na ko bu baax. Ndiaye Sow sama rakk la. Sama grand frère ba ma bokkal ndey ak baay, ma ngi ci maire bi di liggéey, Babacar Diop, maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay. Ay Mor Fall, ñoom ñëpp il collabore avec le maire. Man même maire musuma solliciter dara, parce que maire xam ne sama expertise ci foncier, xam na mes compétences, mais su ñëwul laaj ma ci sama xalaat, man du ma dem di ko ci wax dara, parce que xam nga les politiques, des fois koo ci jege sax day yaakaar ne yow da nga jëgg bu jël poste am ak yooyu noonu. Donc man je préfère garder notre amitié à distance, xam nga. Mais foofu moom, xam nga, parce que man su ma sañoon Mbaaw mooy gën ci dëkk yi, parce que sama dëkk la, sama commune la, foofu laa xam lu nekk, daj ñun ko fa, samay waajur fa lañ dëkkoon, fa lañ wàccee liggéey. Donc y a beaucoup de choses yoo xam ne nii am na fa. Sama sañoon mooy gën ci commune yi, mooy gën ci dëkk yi. Mais nag bu fekkee ñeneen ñoo may demander sama expertise ba leen ciy servir, mais rawatina le maire de Mbao. Mais nag xam nga nit ki lu mu xam-xam, lu mu mën-mën, mais boo ko sollicité wul aussi day toog rek jàpp moo si ñaam, et c'est comme ça. Moom man personnellement, le marché de Petit Mbao là, on na Mamadou Seck, sama entreprise moo ko gagné woon. Ñu dem ba ci biir, gars yi def ci ay affaire ne jël nañ ko, dig ma ay non. Xam nga man loolu du ma ci xuus, mais ñoom xam nañ, man xam naa, parce que dama wax ni ñoom samay waajur lañ, samay kilifa leen. Donc man seen doom laa. Bu ñu ma joxee liggéey, ñu dem ba ci biir ñu jël ko jox ko keneen te amul benn motif valable, du ma leen yóbbu ci yoon, du ma leen wax dara, damay bàyyi rek seetaan leen, parce que xam ne mënul yàq dara ci li may def. Gis nga parcelles yi nekk xam ne moo nekkoon Grand Mbao ci croisement bi, ñi ñu ko joxoon samay xarit lañ, muy l'entreprise Ndiaye et Baro. Ñoom aussi dañ ñëw sollicité par le canal de la mairie, ñu ñëw dafa convention ak maire bi, comme naan ba commencé seen liggéey. Après ci église bi jógee ne seen suuf la dugg na fii ba coow am, xam nga. Par la suite lañ ne am na yeneen cantines yu créé au niveau de Grand Mbao. Donc loolu aussi dama wax ne responsabilité maire bi la, parce que cantine yooyu fañ ko def, c'est sur le TF 375 bi ma la doon wax léegi nii. Mais léegi nii kii propriété bi état du Sénégal la. Donc le fait que état du Sénégal la, le maire il représente l'état du Sénégal. Donc je pense que maire am na droit def des projets, mais projet bu ñu ko def aussi na nekk en faveur de la population, parce que loolu moom moo ci ëpp solo. Comme naan nga bu nekk en faveur de la population, ku nekk gis ci boppam. Je félicite le maire dans ce sens là, parce que loolu c'est excessivement important. Mais li bañ rek, li bon, comme naan nga, mooy di créer ay affaires yoo xam ne da lay diviser ak sa population, parce que les maires yi là, bu ñu fi nekkee, nit ñi ñoo leen fal. Gënuñu leen ndey, gënuñu leen bàyyi, gënuñuy jàng, ëpp ñu xam-xam. Ñoom ñoo wax ni dañ bëgg ñu jiital leen, ñu jiital leen. Te gis nga les responsabilités là, les postes là, damay wax gars yi nañ ci bàyyi xel, parce que responsabilité, parce que ku nekk si ñun, Yàlla dina la laaj ëllëg liñ la dénkoon noo ko doxalee. Gis nga tey dëgg bi nekk ci àll ba di kiy bay mbaaw, dëgg jam ko yow mal xëyam Ablaye Pouye, maire dina ko loo doon xoolee ba kii dëgg jam ko, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc pal yi, buñ la falee, da nga war a tiit dellu ci sa borom, Xalaat bu baax, xam ne responsable des. Gis nga sëñ bi, li gën a grave mooy suñu dee, saa yu ñu xëyee di ko gën a jege. Fi mu taxaw la taxaw, du bouger, te saa yu ñu xëyee ñu ngi koy gën a jege, mais on s'en rend pas compte de ça. Donc kuñ ci jox benn poste, na nga xam ne poste bii ñu la jox, Yàlla daf la ko jox pour nattu la, xool noo ciy liggéeyee. Bu fekkee ne nag, parce que ku si nekk Yàlla moo la gën a jege sa buum xol. Bu fekkee da ngay def ngir Yàlla, Yàlla xam na. Bu fekkee da ngay def ngir yeneen, Yàlla xam na. Te Yàlla dana la booy def dara, bu ci wut yaa baax, bu ci wut yaa bon, defal fii sabilillah wa rasul, te xam ne man ngi ko seqal dinañ la fay. Loolu moom c'est important et je tenais à le préciser. Waaw, xam nga boobu mooy EGCPI. Je l'ai créé en 2001, je n'avais même pas 21 ans. Donc man, j'ai toujours travaillé dans ma vie. Mooy entreprise générale de commerce et de promotion immobilière. Lu nekk gis nañ ko ci, lu nekk dund nañ ko ci, lu nekk gis nañ ko ci, te liggéey nañ ko ci aussi. Ñu ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax. Lu nekk aussi def nañ ko ci lu baax, ñu ciy sant suñu borom bu baax a baax bu ñu dimbalee ñu mën ko def. Beneen entreprise muy Assemblée africaine de construction des mines, de l'énergie et des transports. Boobu aussi ñu ko créé en 2015. May remercier waale foofu le maire de Mbadakhoune, parce que déjà nous avons un projet de 23 milliards là-bas qui porte sur l'électricité. Donc ñu koy si remercier bu baax. On a déjà obtenu la délibération sur 100 hectares. Ñi ngi waxtaan ak suñu partenaire. Nous avons eu déjà l'accord avec la Sénélec, le ministre de l'industrie, ñoom ñëpp joxoon nañ ci accord pour ñu taxawal ko. Donc ñu koy sant bu baax. Beneen bi, affaire transport. Boo gisee l'aéroport de Touba, ñun on était l'initiateur avec suñu grand frère bu ñuy wax Mountakha Kane. Ma koy remercier bu baax Mountakha, di ko wax grand dundal bu baax a baax a baax. Nga nekk nga xam ne koo xam ne liggéeykat la. Xam nga ADWS Tivaouane Peulh, ñun ñoo ko réalisé. Comme naa nga moo def ma confiance aussi. Xam nga ñu liggéey ci ak ki nga xam ne mooy Serigne Sidi Makhtar Mbacké, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla yokk leeram ci barke Alxuraan. Di ñaanal ki nga xam ne moo nekkoon porte parole permanent, sëñ Cheikh Thioro Bassirou, di sama sëriñ, di sama xarit yi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko taxawu. Gis nga projet boobu, bu ñu ko liggéey ba pare, dañ ci liggéey ak sëñ Sidi Makhtar, mu yabal ñu ci ki nga xam ne nii mooy sëñ Mountakha, nga xam ne tey moo nekk xalifa général des mourides. Ñu liggéey ceeg moom, mu yabal ñu ci sëñ Bass Abdou Khadre. Ñu liggéey ceeg moom, mu yabalaa ñu ci sëñ Cheikh Thioro. Biñ ci loolu yëpp amee, ñu ne ñu fexe leen ba président Macky Sall jot dossier bi. Man la ko Mountakha kon jox, sama mag Mountakha Kane jox ma dossier bi, mën naa ko yóbbul le professeur Arouna Coumba Ndoffène Diouf këram. 2 heures du matin mu jël ko jox ko président. Président bi mu xëyee lu ko yóbbu Touba, wan ko sëñ bi, ñu liggéey ci. Mais projet boobu ba léegi aussi ça traîne. Mais ñaan président ngir Yàlla ak yonent bi, dossier aéroport Touba boobu mu activé ko ba nga xam ne liñ ci war a def, def nañ ko, parce que nous avons les partenaires, ñëpp ñu ngi fi taxaw di xaar. Loolu rek la ñu xaar, accord de l'État du Sénégal. Comme mbébét bi amoon, président amoon ngir def ko ak sëñ Sidi Makhtar, rien que pour la mémoire de Serigne Sidi Makhtar, mu fexe ba aéroport Touba boobu taxaw. Loolu c'est important. Non, Jabel sama papa la woon, sama xarit la woon. Moom mooy les descendants de feu Mamadou Thiombane et consort, ñoom ñoo moom titre foncier boobu. Man famille boobu damay remercier waale bu baax Pape Mamadou Mbaye, parce que man moom dugaloon ci dossier boobu ba li ma ci def ba jaraaf ñëw dugg ci, ma ànd ak moom liggéey ci ba Yàlla def ci lépp lépp lépp. Mais mooy li ma la wax rek, ñi ngi sant Yàlla bu baax autorités yi, di sant Yàlla bu baax suñu avocat yi. Vendredi passé def nañ réunion.
31 milliards yi, 31 milliards.
Non, loolu dina sotti, incha Allah, loolu dina sotti parce que.
Pourquoi on a cité le nom de Mame Boye Diao?
Non, mooy li ma la wax rek, loolu indi woon naa si benn démenti, donc du ma ci duggaat parce que vendredi. Waaw, non, du ma ci dugg, non, du ma si duggaat parce que xam nga de fait que def nañ réunion.
Moom est-ce que am na 31 milliards yooyu ñuy wax loolu?
Non, wax xam nga loolu lu ma ci waxoon du ma si waxaat. Waxoon naa ko si ba pare, du ma ci waxaat. Les écrits restent, déclaration defoon naa ci papier, waxoon naa si. Mais de fait que vendredi dañ toog en réunion, nous avons pris la décision que ni à partir de maintenant, seuls les avocats, comme nga, sous le guide de maître Youssou Camara, Ousmane Thiam, maître Diallo, Bamar Faye, ñoom rek ñoo am droit wax ak média bi ci dossier boobu. Ñun dootuñu ci wax. Non, travaux yi loolu taxoon ñun amatuñ terrain foofu. Xaalis la ñuy état di fay. État la ñuy, état moom ñun seqoon ñu moom affaire terrain. Xaalis lay fay.
Mame Boye Diao c'est du si dara.
Non, du ci dara. Ñoom moom dañ leen, ñoom Mame Boye Diao, gouverneur, ministre de l'économie des finances, président de la République, ñoom ñëpp dañ leen di remercier ci affaire bi, parce que vraiment ku ci nekk li ñu ko waroon def, def nga ko. Bien vrai que nag am na ay lenteur, am na ay yéexaay, parce que Yàlla dafa def ñuy jóge fii, ñu war a defaraat dossier yooyu yëpp. Mais actuellement nii, Youssou Camara, maître Youssou Camara, maître Ousmane Thiam, maître Bamar Faye, maître Diallo sont les seuls habilités à parler de ce dossier là sur les médias. Waaw, xam nga Tahirou, man il m'a une fois reçu Dans son bureau avec Jabel Thiombane. Mu nekk nit ku dal, nekk nit ku sedd aussi. Loolu laa xam ci moom, parce que man du ma wax nit lu ma xamul. Miinu ma ko aussi, parce que keroog laa ko mës a gis, keroog laa ko mujjee gis. Mais nit moom bu defee geste bu baax, def ko fi sabilillahi wa rasul, ñun en tant que jullit mënuñu defal loolu Yàlla ñaanal ko, Yàlla defal ko ci lu wees suñ njortam. Li tax mu def ko nag, moom moo ko xam, ñun xamuñu ko. Affaire 94 milliards yooyu aussi, am na lu ma ci xam, mais du ma ci xuus, parce que Xam nga la moo tax ma wax la ko?
Te si xuus nag.
Dinaa la wax tey benn secret. Prénotation bi amoon ci dossier bi, man maa ko dox ba mu sotti, parce que Macodou Dieng moo ma ko joxoon, ma dox ko au niveau du tribunal ba ñu am prénotation sur les 94 milliards. Mooy terrain bi nga xam ne nii moom moo nekkoon foofu noonu. Que ñoom joxe nañ 94, joxe wuñ ko, am na amul, loolu moom du ma ci mën a xuus, parce que man bëgguma tooñ dans ma vie, bëgguma wax aussi loo xam ne nii dina accueillir nit. Mais li ma leer ba leer mooy terrain boobu noonu, man am na lu ma ci xam, du ma ci wax nag, mais xam naa ne man def naa ci sama ñaq. Man xam naa ne def naa ci sama ñaq. Buñ ma ko fayee, alhamdulilah, buñ ma ko fayul, alhamdulilah. Waaw, xam nga nit ku nekk am nga droit créer une agence immobilière, mais boo koy créer aussi da nga koy teg ci yoon. Dem wuti ay kayit, état bi reconnaître la, ngay fay say droit, di fay li nga war a def. Léegi nag boo gisee koo xam ne nii wóolu na la, jox la nga tabax la ko, mais nga jël ay ingénieur ñu tabaxal ko. Am na ñoo xam ne nag ñoom dañuy tabax ba pare jël kër gi dénk ko kenn. Ki ñu koy dénk kooku nag, li ñu ciy jublu mooy ñu def ak moom contrat, ñu koy louer chaque fin de mois, ñu fay ko, moom mu jox borom li ci am ci bénéfice am. Comme nag loolu nag ku nekk am nga droit def ko, mais boo koy def aussi da ngay dem wuti ay kayit, teg ko mu nekk ci lu leer, nga am sa kayit yëpp. Bu fekkee ni yow mi koy bëgg a def amoo ko, ñun boo ñëwee ci suñu association diñ la dimbali bi nga am ci kayit yëpp, diñ la dimbali aussi à des formations bi nga xam ne li ngay def nii diñ ci am ay maîtrise, parce que loolu c'est important. Waaw, xam nga foofu damay nuyuwaale en même temps le ministre de l'environnement, nga xam ne moom sama goro la, xam nga, parce que xam nga Mamadou moo tax ministre bi sama goro la et tout. Mais xam nga ma koy remercier waale en passage, di ko nuyuwaale ci loolu. Mais xam nga aussi li am importance mooy li nga xam ne population bi ñoo ko moom, da nga koy bàyyi ak population bi. Loolu moom mooy dëgg. Comme nag bu fekkee gazelle yi c'est pour la population, dégg naa ci média bi ñu ne président daf ko wax ne ko fay. Comme nag bu ko mënee fay na ko fay, moo gën. Sama émission que ni man bëgguma tooñ, parce que man du ma accuser ne te teguma sa bët. Sénégal boo waxee ñu rek ñu ne diw sàcc la, te ñi lay wax ni sàcc la, kenn du la wax ni teg naa sama bët muy sàcc. Boo waxee ñu ne diw nangam la mel, te kenn du la wax ni gis naa muy def nangam. Donc te islam dana la am na loo xam ne boo ci gisee sax maandu ci, parce que sa yoon nekku ci. Mais dafa fekk c'est une affaire de la République, te ñun ñëpp ay citoyens lañ, ci dëkk bi lañ bokk. Dégg naa ci presse bi ñu ne président daf ko wax ni ne rembourser affaire bi, na ko fay. Donc na ko fay, wax bi jeex. Man ci loolu rek laa koy ñaanal, ci loolu laa koy encourager et c'est important. Non, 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 xam nga man je reste comme ni ma ko doon defee tout le temps, je reste à côté des populations. Population yi ñoom bu ñu xoolee ba mu doy lañ, ñu ne ba cheikh bi kaay, yow yaa ñu doy, nañ lay teg ci kanam, je ne refuserai pas. Non, dama la wax ni population bi bu ñu xoolee ba mu neex leen, ñu ne Ibrahima lii dañ bëgg nga dugg ci ndax yow yaa ñu doy, bu boobaa du ma ko refuser. Mais man du ma dem du ko wuti jamais de la vie. Je ne cherche rien et je ne demande rien, je ne l'ai jamais demandé et je ne l'ai rien jamais cherché. Wutuma pal, bëgguma, wutuma kii. Man daal lenn laay ñaan Yàlla, que ni missionnaire bi ma def, Yàlla na Yàlla saxal ma ci, dimbale ma si, jox ma ay moyens yu ma ko réussir, te lépp lu ma ci def Yàlla na ko Yàlla jël wasaare ko ci julli yëpp ci barke alxuraan. Man boobu loolu moom laay chercher. Mais population bi nag bu ñu toogee ba gis benn affaire, ñu yaakaar ne man mën naa ci dara, bu ñu ma ci dugalee lu ma sama kamtulaay kattan dinaa ko ci def. Di ñaan moom suñu borom, parce que Covid bi aussi mi daafoon la, ci ndigal la nekk, ñun aussi ci ndigal la ñu nekk. Moom mi ngi dox mission, ñun aussi ñu ngi dox suñu mission. Yàlla nag mooy muccal ku ko neex. Bu ko neexoon tey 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 kenn dootu ko fi dégg. Waaye may wax ni yu mel nii bu mësee am, mag ñi dañuy joxe ñu def ay sarax, sëñ bi tuub dellu ci suñu borom, xam ne Yàlla rek moo mën, Yàlla rek mooy décider. Te gis nga boo xoolee nu mu demee nii, kilifa yu bëree ngi dem, muy ci kilifa aada, nekk ci kilifa diine. Am na lu tax, c'est un message bu ñu suñu borom de woon. Te gis nga sa waay, gis nga li xew ci àdduna bi, xam nga lan moo ko créé? La ñu waxoon yonente bi alayhi salaam. Yàlla moo ne yonente bi maa firi ci moom, ku ko laal laal ma. Te fii lañ waxoon yonente bi lu nekk kenn wax ci. Gaa yu bëri toog jàpp suñu mor sa ñàmbur. Yàlla wàcce lu ndaw a ndaw wasaare la ko ci àdduna bi, muy tukkal jamono, kenn du ci mën dara.
Kon nag man damay ñaan jullit yi, ñun ñëpp ñu dajaloo génnee ay sarax jox ko jullit yi.
Xamatuñu ko am xaalis.
Tuubal suñu borom.
Corona bi.
Jéggalu ko, ñaan ko mu xettali ñu jëlee ko fi, ndax moom rek moo ci mën dara. Te Yàlla moo ne ñaan leen ma may leen, ngeen sant ma ma dolli leen. Waxul ngeen ñaanaa de, day ñaan leen ma ngeen may ma, ma sant ngeen sant ma ma dolli leen. Te jàmbat ji ñuy jàmbat sëñ bi ñu teg ko ci suuf, parce que jàmbat fajul dara. Koo gis ci àdduna def na loo xam ne bu sañoon kenn du ko xam, te Yàlla mi ngi koy suturaal. Donc kon nañ suturaal ci suñu bopp, nañ jéggale ci suñu bopp, nañ dimbale ci suñu bopp. Ku tale sa morom nga dimbale ko fi sabilillahi wa rasul. Ñu bàyyi xeebante bi, xam ne Yàlla rek moo mën, Yàlla moo xam ki gën ci ñun kan la. Su ko defee ñu tuubal ko, def ay sarax, ñaan ko Yàlla génnee ko fi bi barke Seydina Muhammad. Ñi nga xam ne ñoo fi jógee ñëpp, Yàlla na Yàlla jéggal leen ci barke alquranul karim. Yàlla na Yàlla jéggal suñu waajur yi nga xam ne ñoo dawlu yëpp. Di gën a ñaanal nag kii nga xam ne moo yàggan Ndoumbe Seck, nekkoon soxna Baye Abdou Rasoul. Di ñaanal sama gore yi nga xam ne ñoom ñoo fi des, di ñaanal samay soxna, di ñaanal sama njaboot, di ñaanal sama waa entreprise, di ñaanal tous les promoteurs, di def un clin d'œil sama xarit bi nga xam ne moom moo nekk France di Macodou Dieng, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla nag Yàlla xettali ko, Yàlla gën ko taxawu, Yàlla suturaal prisonniers yi nga xam ne ñoo nekk kaso yëpp, Yàlla na Yàlla génne leen, del leen seen i njaboot, Yàlla defal ñu jannata ilal jannata, Yàlla yokkal ñu suñu sutura, Yàlla xettali ñu, Yàlla suturaal ñu, Yàlla gën ñu teg ci yoonu siraatal mustaqim, dàqal ñu lu ñu lépp lu ñu ragal. Yéen aussi yal na Yàlla taxaw leen, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla defal leen jannata ilal jannata, yal na Yàlla suturaal leen. Ndax média dafa garaaw, dafa doy waar, ku nekk ngeen gisal lu nekk, ngeen bindu lu nekk, ngeen wax. Waaye Yàlla mi nga xam ne moom mooy aar, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla suturaal leen, yal na Yàlla xettali leen, defal ko julli yëpp, xettali ñu ñi nga xam ne ñooy def examen aussi, yal na Yàlla dimbali leen ba ñu atmee seeni examen. May santaat Yàlla bu baax a baax, ndax veille bi muy ñëw dañ ko ñaanoon ne ko moom suñu borom nañu dimbale ba xar yëpp doy, ba julli yëpp tabaski. Waaye gis nañ ni xar yi am na ba des na. Ñu koy sant bu baax nag ci loolu mu ñu defal, di ko ñaan loolu mu ñu defal nag ni ci sukkandikoo waat encore, xeetali ñu ba jëlee fi feebar bi, muccal jullit yëpp bi barkat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Je vous remercie, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.